Waaye am na xeetu ulamaaw yu nga xam ne loo fekk ñu jàpp, boo amee xel war a xam ne loolu dara la. Ndax bu dee ragal Yàlla, dañoo dem ba ca gaaya ba. Cheikhina Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul xaddasallahu sirrahu dafa bokk ci ñooñu. Maam Alhaji Malick Sy bokk ci ñooñu. Waaye Cheikh Moussa Sy borom daaru bokk ci ñooñee. Mooy jëmmi Yàlla yi nga xam ne xam nañ ci Yàlla, àgg ci Yàlla, lépp lu dara nekk duñ ko neelal. Guddi yépp ak bëccëg yi ahlullahi yi dañ koy dundal. Waaye suñu borom moo dogal ay saa ëppante daraja ni nit ñi ëppante daraja ci te mu bind ñépp nag teg ci. Yàlla bind lépp waaye tolloo la wut lépp nag. Borom guddi gii Cheikhina al Xaddim dafa waxoon ne lam yabdu mislul Mustafa Muhammadi sirran wa jahran fil baraya samadi. Nee na ku mel ne ki ñuy tàntal di ci màggal guddi juddoom mooy Muhammadu Rasulullahi alayhi xayru salawatullahi. Sëriñum Cheikh Moussa Sy borom daaru nee na ku mel ne moom musta am te dootul musa am. Mu mel ne dañ na ko Bàmba loolu moom rëy na de, mu ne dama koy waat sax teg ca billahi lam yaati wa laysa yaati misli ibni abdillahi sil xayaati. Sëriñ Tuubaa ne maa ngi koy giñ ku mel ne kii ñuy defal tant bii, mu ne musta am te dootul musa am. Juddoom bi nag moom alayhi salaatu wasalaam jàpp na bi mu feeñee ci xayaatu bachariya gi, ñu ne doomi Abdullahi ji ak Aminatu feeñ na, waaye am na ku dox ci feeñ googu ba laq 40 at, xëy am lu ko gane mu woote. Kon juddu ci bashariyatu gi am na, waaye juddu ci ruuxaaniya gi am na. Alayhi xayru salawatullahi dambe na ñaar yi nga xam ne bum ci nekk mënees na ko màggal, bum ci mën a nekk bu ci jaam tënkoo dina doy sëkk ñu màggal ci ki ci feeñ. Dinaa koy faral a wax ak a waxaat, mooy réew mii ñu koy defee muy réewum Sénégal. Suñu borom subhaanahu wa taala def na ci dina jafe lool nit juddoo fi di ab doomub jullit ba xëy nekk mu kalaf, bu fan amee buy làq 40 at mooy def na ay gàmmuy gàmmuy gàmm gàmm gum ci dem ñu teg siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñii di ko topp ci ëzël di doxook moom ba ëbët. Waaye alquran dafa joxoñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax jullit yi neneen laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatul xasana, ne kii mooy modèle bi nga xam ni moom laa teg ci digg jamono, muy ci digg péncum àdduna. Yéen ñi ma gëm nag laay jox ndigal, mooy ki ñuy roy. Ni ma bëgg jàmmel melal naa ko. Nga xam ne xawlam ay kàddoom xawlul xayri la, moom Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yéeneem niyatul xayri la, ay jëfam fihlul xayri la. Yiw képp lay yéene ci ku xam ak ku xamul, parce que yéene daa baatinu. Nit mën nga toog ci kanamam, mën ngay saafanteeg moom mu làq lu nga xam ne bokkut ak la muy feeñal. Waaye bu dee alayhi salaatu wasalaam la mu làq mooy lam lay wan mu nekk ci bitam. Biir ba leer la, biti ba leer la. Nit dina làq ay wor feeñal safaan ba. Foofu niyatul xayri du fa mën a am. Kon moom li mu am mooy lépp lu mu làq boo ci jotul tamit yiiw la. Alayhi xayru salawatullahi.
Ay kàddoom, moo xam yaa ngi ci jotaayam boo jotaay ak moom, moo xam dalaa sori ba ñu la koy jottali, waaye kàddu yi mu am xawlul xayri la, kàddoom yiw la. Ay jëfam nag ñu ne fixlul xayri la. Waaw, kon naka la nuy demee ci réew mu majorité ba nekk jullit? Duñ ko yemale ci Sénégal de, réew jullit yépp la ñu indi. Yii ñi ngi tuddee seen bopp ay république islamique. Boo fa duggee gis fa violence bu kenn xamut fu mu jugee. Te borom guddi gi waxoon ne jóge nañ ci jihaad ju ndaw ji, am na fu ñu dëgmal jihaad ju mag ji la. Te ba mu koy wax de boobu sahabatu rasulullahi ci ay jaasi lañ jógee di dugg ci tooli xare, di bojj ay gobar ak ay fitt di dal, deret yay tuuru, cër yay wadd, bakkan yay daanu. Mu doon lu doy waar lool. Yonent ne lii ngeen nekk nii, maa ngi leen di yëgal ne bi mu matee jóge nañ ci muy ay jihaatu damma wi, waaye am na fu ñu jëm. Ñu ne ko li fi ñu jóge, mu ne mooy jihaad ju ndaw ji de, ña nga jëm nag ci jihaad ju mag ja. Ah, loolu de yéeme na ak li sahabatu rasulullaay daj ci yoonu Yàlla. Xiif nañu, mar nañu, tumaranke nañu, tooñ nañ leen ci, fitnaan nañ leen ci, ba àgg ci ñii ñu boom leen ci. Ñi jaayante dugg ci toolu xare ya, doon ay jàmbaar, doon ay gaynde ci yoonu Yàlla. Lañ daj yépp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yéen a ngi jóge ci jihaad ju ndaw ji, waaye fa ngeen jëm mooy ci jihaad ju mag ji. Loolu mboolem umma bi la ca woow. Jihaad joojee mooy lan yaa rasulullahi? Mooy jihaadu nafs, mooy xeex bi nga xam ne noon bi dootul doon ku nekk ci biti, waaye noon bi yàgg sa bopp la. Noon bi nga jàkkaarloon jël jaasi, mu jël jaasi, benn mu boom la nga shahid yow jullit bi, wala nga boom ko mu dem jahannama. Waaye bu dee jihaadu nafs, bakkan day taxaw, bànneex day taxaw, hubbu dunya day taxaw, seytaane day taxaw. Jaam boobu war a jaayanteeg ñooñu, war a jëflanteeg ñooñu, te jaayante boobu, xare boobu ci la war a muccee ba am ngërëmal borom bi subhanahu wa taala. Ci la war a summeekoo ci mboolem rasail yi, summeeku ci mboolem kabair yi. Xoolal tey li lay won ne jihaad jooju mooy solution bi. Tey ñaata jullit ñoo nekk ay jullikat, nekk ay woorkat, te añaan ba àgg ci lool, ñi soxor ba àgg ci lool, ñi ñàkk yërmande ba àgg ci lool. Te moo dem ibaada yi de di ay garab. Lan moo waral nit ñi mën a def loolu ba pare lii di feeñ? Mooy am na xare bu nga xam ne bu nit kii di def loolu ba pare yooyu di feeñ, ma nga ca xare ba waaye daanagu, ma nga ca xare ba de, kenn du ko ne xare woo, waaye daan amul. Foofu ngay dégg sëriñëpp borom tànt bii di Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ne woon faraxtu iblisa wa jamihal mafasidi, Taqale koog naa kii ak lépp lu bokk ci ay bagaasam ak i barabam. Waaye nag laazamtu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, waaye nag wa jamihal masalih, taqoog naa kii ak lépp lu bokk ci ay bagaasam ak i barabam. Jihaad boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëgal jullit yi ne moo des ci kaw suuf, mooy ak jihaadu nafs. Moo waral tant yi su fi yanke yi def, tant boo ci mën a dem, bii ñu ne ab sëriñu murit a fa ne, bii ñu ne ab xaadir a fi ne, bii ñu ne ab tijaane fi ne, bum ci mën a doon am na ku fa nekkoon di woote di jëme ci suñu borom subhanahu wa taala. Kooku doon fa wootee, kooku alwaarisu muhammad yi la war a doon. Ndax yonent bi nga xam ne juddu na ba tey mboolem awliyaaw yi di tànt di màggal juddoom, su fi yanke yi duñ deñ di sóob nit ci yoonam.
Mu dëppoog la Sidi Ibrahima Fall waxoon ne a doom, Yàlla dees na la ci ëmb, wasin la ci, nampal la ci, yar la ci ba nga doon waxambaane guy dox. Kon wiraasa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, judd bii ñuy màggal, yow jullit bi, ndax yow it def nga renaissance spirituelle, ndax juddu nga ci woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax juddu nga ci biir leeram, ndax juddu googu bu amulee makaarimal axlaaq gi mu wax ne innama bu istu lii utammima makaarimal axlaaq, ndax dana mën a nekk? Dañ maa yónni pour ma ñëw mottali tedd ngay jikko. Kon bu boobaa lan moo xew? Moom ni mu mel mooy ni gën. Dina am kàddu gu ñuy wax ci réew mi, nitu Yàlla da Yàlla da koy baaxal bu nit xëy ne diw kenn du moom. Ñi àgg ci ne diw kenn mënta mel ne moom, te pourtant na nitu Yàlla mel mooy ni baax. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Yàlla def ne mooy ki ngeen war a roy, mooy ki ngeen war a topp tekki. Xul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Boo leen waxee ne bëgg ngeen Yàlla, Yàlla nee na waa wax ngeen ko, waaye topp leen ko. Lu darajaam rëy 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 rëy, fa mu jublu laa santaane ñu fekk ko fa. Qul atihullaha, topp leen Yàlla seen borom ci tawxid, wa atihu rasula, ngeen topp yonent bi ci sunnam. Fa in tawallaw, suñ bu jaam bañe loolu, fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Kon topp gii tawxid lay jàpp. Te ngay déggee borom Tuubaa di wax ne man talabal wusul lil jalil fal yaxtasim bi sunnati rasul. Topp ga ca teg ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga koy teg. Moom nga dégg Cheikh Seydina Aliou Cissé di wax ne kër gii di kër Yàlla di kërug tawhid, mu ne Yàlla këram lay mayee de, Yàlla këram dafay maye. Waaw, laa ilaha illallah gi yéen di indil jamono, moom moo ko doon forcer nit ñi, laaju leen ci dara de, seede leen baat bi ngeen mucc. Prix bi mooy nga nangu rek, qulu laa ilaha illallah tuflih. Seede leen baatub laa ilaha illallah, umirtu an uxaatilu naasa hatta yuqulu laa ilaha illallah. Moom mooy doon jug di ci wax ñuy weddi, muy wax ñu koy tuumaal muy. Kon kër Cheikh Seydina Aliou nee na Yàlla këram lay mayee. Moo tax ba Cheikh Moussa wootee pour nit ñi wuyu ko ci laa ilaha illallah, moom moo toggoo woon coono yi pour nit ñi wuyu ci laa ilaha illallah. Cërub nitu Yàlla la. Baay Cheikh Seydina Aliou ne yonent ci këram la yàllay dollee. Amul jaam bu soxlawul ak ndollan. Waa jullit yépp a ngi dajaloo di rey ay nag, defar ay bernde ngir màggale ko juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa xéewal yooyu yëpp fu mu jëm? Ci bashariyatu gi. Jëmm yi ñooy lekk ndawal yi, naan xeetu naanu yi, màggale ko juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na solo. Newoon naa ne juddu na fi ba am 40 at, Muhammad ibn Abdullahi lay dégg, Muhammad Rasulullah ñëwagul. Waaye juddoom googu ëmb ba 40 at ya matee ba suñ borom subhanahu wa taala yónni ko, rasulun min anfusikum, yonent bu jugee ci yéen doomi aadama yi, jóge ci yéen arab yi, jóge ci yéen Quraysh, basar mislukum, yor jëmm ne yéen, bokk ak yéen lépp. Amaana li ngeen di bëgg mu koy bëgg, li ngeen di bañ mu koy bañ, waaye nag yuuxa ilayya, am leneen lu mu wuteeg yéen, mooy dañ ko wax yu am na risalatu. Foofu alayhi salaatu wasalaam dëgg, foofu la awliyaaw bi taxaw ci wilaaya, ndax foofu ci nubbuwatu la taxaw. Moo tax waarisam bi nga xam ne ci wilaayatu la taxawee, moomet bashar mislukum di dina niroog yéen, waaye dañ koy ilham. Foofu lay wutee kudut moom waliyu Yàlla bi. Kii isnom suñu borom dina jëflanteeg moom, dina wàcce ci moom ci di ko wax yu. Kii suñ borom di jëflanteeg moom, di wàcc ci moom ci di ko ilham. Waaye basar mislukum, pourtant de jëmm la yor kon yéen, am fi ndey ak baay comme yéen, waaye am na fu mu wuteeg ñenn ñi. Boo bokkul ci dawairu anbiyaahu yooyu, dawairu nubuwa boobu boo ci bokkul, wala boo dawairu wilaaya googu boo ci bokkul, wala dawairu xilaafa googu boo ci bokkul, wuute am na. Yàlla yëkkati na jaam ci kaw jaam. Dama ne gàmmu nag ni ko Sénégal di dundalee, kenn du taxaw ne du noonu, waaye jeexitu gàmm la ñuy laaj ndax mi ngi feeñ. Ki ñuy nettali siiraam bañ juddoo ba ni ñu toll, am ñu nga xam ne bañ nekkee ndaw ba fi mu toll ñu ngi ci ay 70 at ak lu teg di dégg siira boobu. Te meññeentalu jikko yi suñ borom gërëm tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, joxoñ ko ne mu ngoog roy leen ko, boo leen ci nattee doo leen ca gis, doo leen ca séen sax ba leen cay gis. Te moo ne ñi ngi leen di nettali alayhi salaatu wasalaam ak ci saxaabaam. Cheikh na Ahmadou Bamba taxawoon fii wax ay muritam ne leen xool leen ñële, ñu ne ko ñëw ñooy ñaan, mu ne sahabatu rasulullahi royal ma leen yéen samay murit. Waaye moom mu wax loolu, kon loo cay déggee kon am na ko mu roy moom. Taalibeem ya la wax ne royal leen ma sahabatu rasulullahi, ndax ñooy seen baay ci ngëm. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne jaddidu, dinaa ñëw yeesal sharihatu mutahara insha wal aqiqatu munawwara, ñaari ndëggoom ya nga xam ne baynal shariatu wal aqiqatu, ñaar yi la dàmbee kawnu bi, bii di xaybiya, bii di kawniya. Moo tax li mu indil jamono moom alayhi salaatu wasalaam, moom la borom woote bii ci dëkk bii doon seere, muy laa ilaha illa allahu. Jihaad bële boo ko xasee wax benn yoon, jullit am na deram, deretam ak i dërëmam day xaraam ci mboolem jullit yi. Boo ko waxee benn yoon. Waaye gis nga ci jihaad ji nga xam ne suufu yank bi ngay àndal moom kalima boobu, ndax benn yoon kese da ciy doy? Déedéet. Yaa ayyuha allazina amanu uzkurullaha zikran kasiran. Ndax ñi ngay jëflanteel dafa am quwwatu ruuxaaniya goo soxla woo pour mën leen a noot. Gis nga saayir sii ñi yëngu ci wàllu lamb wala ci wàllu sport bu mu mën a doon, saa suñ xëyee ñi ngi tàggat seen jëmm yi, am na lu ñu soxla woo, mooy am quwwatul badan pour mën a jëm ci compétition bële. Waaw, jihaad yu mag ji yonent bi alayhi salaatu salaam joxoñ, naka lañ ci mën a tàbbee te yoruñu ruux gu nga xam ne fees na dell ak anwaaru laa ilaha illa allah, dund na ci leeru yàlla. Ndax ku ne xam ne ne xéwal yi ñu togg yépp suñ jëmm ji ñoo ko xewlu ci biir guddi gi ñuy màggal. Bernde yi li muy yaatu yaatu yaatu, ruux gi amu ci cër, jëmm yeey borom. Waaye ruuxaaniye gi moom lan la am ci biir guddi gi? Mooy dund gi nga xam ne moom la awliyaahu yi teg ci seeni ëtt. Minhum murabbin bi azkarin wa xaalaati. Ñoom ay murabbi lañ. Murabbi bu njëkk bu mag ba moom mooy borom guddi gi di Seydina Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom mi xëyoon taxaw wax jullit yi ne leen man maata wa huwa yaxlam annahu laa ilaha illa allah daxala janna. Képp ku faatu fekk nga xam laa ilaha illa allah, alayhi salaatu wasalaam nee na kuy mucc nga, da ngay tàbbi aljanna. Kon woote bii di daawatul islamiya, alayhi salaatu wasalaam woote ko ci 40 at, nga xam ne Muhammad ibn Abdullahi mañ gisoon Tey wax na ci biir penku Màkka lu waa Màkka musta dégg ku leen ko wax. Ginnaaw bañ amee 360 ci ay xërëm, moom mu xëy wax benn baat ne xuulu laa ilaha illa allah, indi al waxdaaniyatul ilahiya. Kon moom mi ñi moom buñ yemee ci gàmm ci yonent bi te dugguñu ci lan la ñu indil moom alayhi salaatu wasalaam, mën nañ di déglu siiraam, mën nañ di topp suñu yonent, waaye lim ñu indil ci suñu mucc nekk ci, bu boobaa mën nañ ko bañ a jëriñu ko. Ndax kilifa gi kat bu génnee ab diir mu dellusiwaat ci kër ga, indi yoon yóbbal bu duun, nga yem ci kilifa gi te di ko bàkk ak di ko kañ ba fàtte lim la indil. Ah, bàkk ko baax na de, waaye kilifa ga moom xool na li gën mu indil ko njabootam. Kon dama ne guddi gàmmu matu nabi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Naal Xadim bind na ci, diwaanu salawaat yi bind na ci, lépp baax na. Waaye alors jeexital bi Yàlla kam ñu wax ne roy leen ko, buñ ko royee kon kan mooy feeñ? Ñun duñ feeñ de, Muhammadu Rasulullahi mooy feeñ. Moo tax jullit bu ne ndax feeñal nga Muhammadu Rasulullahi? Dañ na ko yaay saydil awalina wa saydil axirin, ci aaxireetu gi nga feeñ. Yow yonent bi nan la feeñee ci yow? Lan nga feeñal ci lu bokk ci risaalaam? Ndax maraatibu liimaan dafee ne yow jullit bi na gàmm nga, ndax peese nga sa bopp ci imaan foo ci toll, te imaan fu mu toll? Tey de buñ naxantewul ci réew mi ñu toll, ku ne xam ne ne lu bëree ngi dox ci réew mi, waaye jullit yu bëri màkke nañ imaan ci seen diggante ak seen borom. Te liimaan bu matut bul séentu dara looy defar ci lislaam Yàlla di ko nangu, parce que ci liimaan kamaal ga ci nga amee tawhidul ilahiyya gi nga xam ne fondation la, lum taawut Yàlla bugut. Ñaata jullit tey boo leen examen ci liimaan, bu doon examen la dañuy échec. Ñii ngëm yi woyof lañ yor, ñii far sax yoruñu ko far. Nekkatuñ ay jaami Yàlla, nekkatuñ Abdullahi, waaye ay dinaar ak i dërëm ak i CFA ak i dollar lañuy jaamu. Ñi boyal seen bakkan, ñi topp seen bànneex. Moo tax Abdul muumin bi daf fee nekk, Abdul kaafir bi ne ki jaamu borom bi subhanahu wa taala la. Fa wajada abdan min ibadina. Ba Moussa alayhi salaam doxee ba dajanteeg jaam boobee, Yàlla moo ko àkk na ko kenn la ci suma jaam ñi, sa mbërtal naa ko sama yërmande lool, waaye nag wa allamnaahu min ladunnaa ilman. Bokk na ci jaam yi nga xam ne jéggi na yër di wax, waaye maqaamam da yëg ci boromam di wax. Maqaamay jàng da koo jékki, waaye ci maqaamay xam la taxaw. Kii ñuy gàmmul, pourtant buñ ko tuddee nabiyul ummi yi la ñuy wax di Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te mbooleem jàngkatu islam yi mooy ki leen jommal, alayhi xayru salawatullahi. Waaw, lu waral loolu? Moom jàngul daa xam. Moo tax ki xam mën na jàngale, waaye ki jàngale mën na bañ a xam. Moo dox bayna al aarif wal aalimu, al aalimu doona maa yaqulu. Jàngkat bi mën na jàng lu ne te la muy jox lam jàng àggu ca, waaye nag al aarif moom fawqa ma yaqulu, romb na fa muy wax. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu wax jullit yi ci muy xam-xam yu nga xam ne xam-xamu zahir la, buñ tënkee léppam ci foofu, moom jéggi na foofu. Am na ay xam-xam yu nga xam ne ay laduniyaat la, xam-xamu baatin la. Te xeetu xam-xam yooyu ci lay fekkee nit ci lëndëm, mën ko faa buddi ni mu fekkee woon ceddo ya nekkoon ca Makkatal Mukarram.
Yuxrijukum mina zulumaat ila nuur. Jamono ju nekk nag lëndëm yooyu ceddo ya nekkoon dina am ñu ko am ci jamono, waaye ndax ñoom juddee na jóge nañ ci seen lëndëm googu, ñoo fay jële seen bopp wala yonent la ñuy dajal? Aha kay, yonent rek lañ ci mën a jëlee. Moo tax bu nit amul kilifa ne dinaa xëy jóge ci lëndëm gi dinaa dem ci leer, wax na lim bëgg de. Waaye saxaaba yi de bañ dajeek yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la loolu mën a nekk. Murid ya de bañ dajeek Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci la mën a nekk. Njabootu Cheikh Moussa gii bañ dajeek borom daaru ci la leen yëlëbee, ci la leen fóotee, ci la leen jëlee ci lëndëm yóbbu leen ci leerug suñu borom. Kon képp kuy dundal guddi gàmm joxoñ nga cërub kilifa ci sa bopp, boo ko yëgee boo ko yëgulee. Maraati bu lislaam bu liimaan amee ba noppi, kookee gëm Yàlla waxut ak kenn ku dul moom. Wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisin. Jaamu googu mu santaane te santaane ñu def ko te sellal ko, ki ko gëm la ko sunu borom subhanahu wa taala sant. Yonent bee jaaroon fii di tudd ay muxjizaatam, baax na, waaye yow yonent bi lan la la indil ak lam la indil lum feeñal ci yow? Gëmoon na de ci liimaan, gëm looñu, gëm na ci lixsaan, ci lislaam, jiitu ni ñu fa. Lépp lum sant umma bi moo ci jiitu jaami Yàlla yi, lépp lum tere jaami Yàlla yi moo leen ko gën a daw. Ba matal maratib boobu alayhi salaatu wasalaam joxoñ pëyib ixsaan ba. Kon imaan ndax mat na ci gàmmukat bi, islaam ndax mat na ci gàmmukat bi, waaye lixsaan ndax mat na ci gàmmukat bi. Waaw, yooyu pour seen ndax mat naa matul, dañuy dugg xool société bi li muy feeñal. Dañoo nekk société bu nga xam ne tant yiñ koy tuddee kenn mënu koo lim, waaye ñay fanaan ca tant ya génn mel melokaan wu nga xam ne boo ko xoolee gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñoo néew ci seen kàddu ak ci seeni jëf. Xam-xam la ko suñ borom yooroon mu woote, sahabatu rasulullahi woote wuyu si. Waa yow sa borom jamono ba nga dajeek moom, ndax bam la wooyee wuyu nga wala buyu woo? Képp ku dajeek sa borom jamono mu woola nga weddi ko, boo dajoon nag Muhammadu Rasulullahi mii ñuy gàmmul di nga ko weddi. Jamono du ñàkk borom, li fi nekk wuyu borom jamono mbaa nga gàntal ko moo fi ne. Jamono boo ko tënkee ci Makkatal Mukarram, wala nga tënk ko ci Jérusalem, wala nga tënk ko moo xam ca la jiitu, a boobaa Yàlla dafay manqué de. Alkamal lillahi alwahda, Yàlla mat na ba nga xam ne amul benn jamono bu manqué. Xasdu li wajhillahi doona xëwan. Bamba nee na yoon wi di yoonu góor Yàlla yi, góor Yàlla yi yonente yépp ay góor Yàlla lañu, min aadam ba ci seydina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, tariqatu ahlullahi. Moo tax njàmme bam ne sama yoon wi, ba mu yàgg mu ne du sama yoon wi sax, ne yoonu borom Tuubaa ba mu yàgg mu ne du yoonu borom Tuubaa, yoonu yonent ba mu yàgg mu ne du yoonu yonent, waaye yoonu Yàlla la. Yoon woowu jamono bu ci jaam wuyoo, kenn képp la bëgg, kenn képp lay wuy, kenn képp mooy yitteem, allahu subhanahu wa taala jalla wa qudratu la. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne yonent boobee wa sumtuhu, bu nekkee bu ne cell, nee na fikkurun, xaatiram yépp borom Tuubaa nee na ci boromam la jëm. Wa mantixuhu, booy dégg ak kàddoom kii ñuy gàmmul, borom Tuubaa nee na zikrun, kuy tudd Yàlla la. Wa xidmatuhu, boo gisee ak yëngoom, sukurun, aji sant la.
Ñeel borom bi subhanahu wa taala. Waaye nu muy santee? Ba ko soxna su tedd sa na ko cër yi nga dajale ci ay darajaat ki maqaamaat, xasaais yi nga am ba pare, yaa ngi nekk jaam bu xam ne fu ñu la fekk yaa ngi sonnal sa bopp ci jaamu Yàlla. Lu mu ko tontu? Afala akuna abdan shakura, ndax du ma nekk jaam buy sant. Ginnaaw ba mu muccee, ginnaaw ba mu àggee ci dayo ya, ndeke keroog la gën a soloo moom pour sant boromam sax daa iman nekk abdan min ibadina. Moo tax gis nga waari samba ba mu fa àggee def na shuhuur yi wa ayaami gadat li shahidun bi kawni abdullahi, du ma nekkal ku dul borom bi subhanahu wa taala jalla wa qudratu. Kon yenent bi bu ñuy màggal juddoom te moom mu woote woon jëme ci tawhid, nga màggal ko ba pare ñu fëgg la fekkuñ ci yow tawhid, ci lan nga ne? Ci lan nga ne? Xare yi la muy métti métti, tawhid bi mu doon def ci jaam ñi képp ko waral. Ah, kon xam naa dañuy fas yéene wàcce kàddu yi foofu ndax guddi gi dem na te ñi ma fi dégg ñu tudd leen ñu war a waxtaan xaw nañu takku, ndax sang bu tedd bi sax da ciy jël kàddu Cheikh Souleymane. Waaye lu mën a xew ci fi ñuy daanelee suñuy kàddu, waaw, jërëjëf ñaan yaram bi, jërëjëfati Cheikh Souleymane, jërëjëf ñaan. Wax na dëgg, ndax état wu saayir bii saa soo leen akkee am ñu fi nekkoon ba mu dégg ba mu yàgg nga dégg fi ñeneen, dañ naan continuité la. Wax nañ dëgg de, ña yoroon état bi am nañ palais, président newoon na fa. Moo ne mën nañ toog ba ab diir président boobu moo xam daa saay, moo xam daa wàcc, moo xam, waaye ndax bu fa jógee day tax palais ba ñàkk ku fa toog doon président? Déedéet. Diine ji suñ borom wooteloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xarnu par xarnu ay yonentu ñoo doon donnante leeruk suñu borom gi ci kaw suuf. Inna Allaha astaghfa Adam wa Nuuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alalamin zurriyatan ba'duha min ba'd wallahu samiun alim. Yàlla sunu borom ne jël na Abul Basar sunu maam Adama alayhi salaam, def ci moom ngëneel, ngëneel googu dox ba wàcc ci Seydina Nuux alayhi salaam, ba ci Nabillahi Ibrahim alayhi salaam. Waaye muy du denc di jóge ci ay baay, ci ay maam, bay sarsarat ci ay sët ba cay sëtaat. Ndax sët yooyu ci deret képp lañ leen di natt, wala sët yooyu ci leer lañ leen di natt? Alayhi salaatu wasalaam li mu indi cërub leer la. Man nga doon arab bu weex tàll di ab Quraysh te sori ko lool. Man nga doon ajam bu ñuul kukk bay wuyoo africain te di shurafaawu, bokk ci shérif yi. Ndax moo waxoon ne kullu shérifun, kullu taqiyun shérifun, képp ku ragal Yàlla, alayhi salaatu wasalaam nee na shérif nga. Kon liy joxe tedda nga ci sa diggante ak sa borom, ndax mooy lii ñuy gis mooy li ëpp ci nit ñi nekk, mooy bu leen àddina wooyee ñu daw ci liñ mën ci ay xel wuyu ko, su leen bakkan wooyee ñu def ko, su leen bànneex wooyee ñu def ko, waaye su leen wooyee ci Yàlla danga naan ndax nit nekkati na ci kaw suuf lu dul kuréel bu néew ñooy dem wuyu ji.
Yonent bii ñuy gàmmul, lu coow liy bëri bëri, benn benn baat képp ku indiloon coono ci kaw suuf mooy kalimatu laa ilaha illallah gi Cheikh Moussa woote gi. Yonent Yàlla Muhammad, li coow liy bëri bëri bëri, arab yi lenn képp lañ bëggoon mu teg ko ci suuf, mooy kalimatu laa ilaha illallah. Bu ko d'accordoon ak ñoom, xare Badar du am, ba ya cay tegu da ca tegu. Waaye mënu caa d'accord ak ñoom parce que kalimatullahi hiyal hulya, fekk na Yàlla yëkkati laa ilaha illallah te dootu mu ta wàcc. Waaye dama ne moom kalima boobee nga xam ne moo ko yóbbee woon lim ko yóbbee, dajloo ko lim ko dajloo, ndax dafa yem ci zamaanam ca Màkka? Déedéet. Dañ na ko wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas, yow Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dañ laa yónni ci mbooleem xeet yi, yonentub humanité la. Waaw, naka lay ñëwee ci ñun ajam yi nag, te jëmmam ju weex jooju gisuñ ko fii, te kàddu googee di dëgg? Moo ne mën na fee ñëw nga bañ koo xam de, ak kay dëgg. Ndax maxrifatu diin waaye maxrifatu nabi, ndax am nga xam ci sab yonent ba ci mazahiram yi doo ci am problème, parce que mutazahir nga xam mooy feeñuwaayam. Yonent dafa am ay feeñuwaay, feeñ na ci nubuwa. Aarif billaay bi xam na ne min aadam ba ci Muhammadu Rasulullaay kenn fi ne, mbubb yaa bari rek. Bu teyee nga ne sama baxa bi, bu subaa nga ne gis nga ko sama mbubb mu ñuul bi, bu subaa nga ne bu bëla bi, yaa xam, yaa xam. Zaman bu nekk am na mbubb moom sa sol, waaye kii sol mbubb yi ak mbubb yi bokkut. Boo xamee borom mbubb mi, boo xamee ki sol mbubb mi, doo am problème mu mbubb. Moo tax ki àgg xam Muhammadu Rasulullahi doo gis mu mën a weddi kenn ci dawaa'iru nubuwa, kenn kum ci mën a weddi amul. Ñu ne 124 000 prophètes, arif billahi ba xam ne ndax noonu la demee, ah loolu saayir la, waaye baatin ba déedéet, 124 000 prophètes newu fa de. Lim boobu ñu tudd ci prophètes yi saayir, lim boobu waa ahlu baatin xam nañ ne lim boobu newu fa. Kon yow mi ko xamul wuti jël wasila waay. Te lim boobu ni mu amee ci dawaa'iru nubuwa la lim boobu amee ci dawaa'iru xilaafa. Arif billaay bi ci gindeeku day mel ni la Cheikh Ahmadou Bamba waxoon, dangaa gis mu ñëw di seede Abdul Xaadir Jiili, di seede Cheikh Ahmad Tijani, waaye yemuloo ko ci ñoom ne awli siwaahuma min al axtaab bi is kulluhum xatan ala sawaab. Moo tax aarif bi defaru, murit la, tijaan la, xaadir la, laayan la, foo ko fëgg mu wuyu, koo ko ci joxoñ kooku la, teew koo doon lam doon nga xamee ko ko bu koy wuyoo. Ah dégg nañ Cheikh Moussa mu ne ñi naan sama sëriñ lii ak ñi naan sama sëriñ lee, mu ne am na lu ñu bokk te yëguñu ko rek, des caa gindeeku ci seen biir. Boo ko fekkee ci dawaa'iru xilaafa kazalika. Kon dama ne gàmmu essence bi solo si mooy dox bi ñuy dox ci suñu borom, mu war ñoo jëlee ci ak suufe, war ñoo yóbbu ci ak kawe, ndax ñaar rekk ñu séq, darajaat yi ak darakaat yi. Fi mu wootee boo fa newee dund ba fa nekk, boo ko dundee da ngay yëg ci sa borom subhanahu wa taala, ci ay daraja ngay xuus. La Baay Faal ba ci kar naan yaa di doomi jant ak leer, lu ñuy soow soow ngay sori. Kooku ma ngay dox ci borom bi subhanahu wa taala, wàccut ci darakaat yi de, ci darajaat yi lay yëg. Ànd bi ngay ànd ak yónent sa yónentab jamono, ca la loolu di mën a am. Kon mbokk yi, Noo ngi siyaaraat bu wér sang bi tedd bi Cheikh Seydina Ali, di tëjee kàddu yi ca kàddoom ya ne Yàlla këram nga lay mayee. Nee na kër yonent ba lay dollee, waaye Seydina Ali nee na kër Iblis la yàllay xalakee. Kon fa muy mayee xamees na ko, waaye luñ la may moom ma maye xëyoon na ne allahumma rabbi zidni ilman, soxla na ndolleen. Xadaraam ba Seydina Aliou Cissé nee na fa lay yàllay dollee. Yonent boobu nga xam ne xadaraam ba la ñuy dollee, yow mii dox ci ban zamaan nga ànd ak moom, ci ban mazhar nga ko fekk. Moo tax gàmmu gii li coow li bëri bëri, nañ xam ne aarifoona billaahi yi ñoo ko mën, ñoo ko moom. Ndax ki ñu joxoñ la dafa xëyoon feeñ ci tudd Muhammad ibn Abdallahi, dox ba mu yàgg tudd Muhammad Rasulullahi, di wax lu nga xam ne Muhammad ibn Abdullahi musu koo wax, di xam lu nga xam ne Muhammad ibn Abdullahi musu koo xam, waaye di yóbbu jaam ñi fu nga xam ne Muhammad ibn Abdullahi musu faa yóbbu jaam. Aarif billahi ba nga àndal di xëyoon na fi àkkiwul seexal mu rabbi ba de, waxu dara. Ñu toog ab diir, kàddu fenk ci moom, su ko neexee muy wax, su ko naqaree muy wax, te la muy wax lu mu métti métti ak lu ko ci mën a fekk du nëppi. Waaw, yonent ba mu tollee foofu bañ indi proposition ya ne pour mu nëppi ci laa ilaha illallah gi muy tàllal, dem nañ ba ne waaw xëy na problème mu ñàkk ko yóbbee lii, na wax lu mu soxla woo ci alal ñu jox ko ko ndax mu nëppi. Wala buur la bëgg a nekk ci suñu biir, na wax ñu fal ko. Wala soxna yii dëkkee Màkk dafa am kum ci bëgg, na tànn kum ci bëgg ñu may ko ko. Moo tax yow miy dox ci tawhidu laa ilaha illallah la waajee doon dégg ci démb, ndax yaa ngi koy dégg? Ndax yaa ngi koy dégg? Ndax dawlatul xàq la ak dawlatul baatil. Moom de ba yooyu feeñee, proposition yépp taxaw, def na jant bi de ak tàngooram ak diisaayam ci sama loxo ndeyjoor, weer ak diisaayam ci sama càmmoñ, duma tee di wax laa ilaha illallah. Kon asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Cheikh Elimane, jërëjëf, yal na Yàlla nangu. Waaw, dañ cee am cër, ma keneen am ci cër. Moom kay xam naa ñu bari doyaluñ, yaakaar naa ne ku koy déglu.